RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 8 heures jot na, ñu dalal El Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, maa ngi lay ziar. Naka noonu ñu ànd ak RFM di leen ñaanal jàmm, sàkku ñaan ci ñëpp, fexe ba askan wi njëg yi gën a yéwén ci ñoom moo waral ndaje mi président Sall woote woon démb ca palais ba. Diir bu yaa ca li nga xamante ni mooy yaatu jëm ci kuréel yi ko seqaloon, jibee na fa ne ay dogal 14 ci ay mesures yoo xamante ni fii leeg octobre ni ñu ko waxee ngir njëg yi gën a yéwén la. Gouvernement bi it, président Macky Sall woo na ko premier ministre, rawatina ci ñu fexe ak yoonal am ci wàllu luyaas bi. Njëg yooyu nag yi ca gën a seer bokk na ci jamonoy ciment bi Sénégal, donte njiital Sococim, directeur général moom jàpp na ni wàllu yokkute gi ci yenn ci jamono rek la, du ñàkk ci kanam ak wëlbatikooku yoonal amaat ca. Leeral na it ne bu nu ko seetloo, Sénégal daanaka moo gën a yéwén la njëgu ciment ci soowu jant Afrique. Wàllu xibaar bokk na ci it classe yi ubbi l'école bi 6 fan ci weeru octobre lay doon. Ci fan yu des ci ubbite googee, syndicat bi yëglu di syndicat autonome développement éducation formation, bu nu sañoon daal engagement yi nguur gi jëroon diggam ak ñoom ñu daal di ko doxalee, rawatina it wàllu ko mbaar yi yenn gune yi jàngeeg yeneen abri provisoire yi ñu dindi ko. Coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom jàpp ne soxna Aminata Touré na mu doxalee ak war la jëmee ci ñoom. Groupe parlementaire ba ni waxee ginnaaw bi nu ne amul benn démission di bataaxal boo xamante ni dafa wane ak baam ci mbootaay googe gu mu leen jébbal. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Ngeen jëf ci ànd beeg RFM, ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. 14 ci dogal gën caa fës naam ci wàllu li nga xamante ni moo jëm ci wàññi njëgi dund gi, bokk na ci kon dogal jibee ca palais ba démb. Président Macky Sall woote woon ko ndaje moome. Bokk na ci dogal yi fa tukkee 1000 ñoo xamante daal dañ leen di jël di volontaire ngir ñuy wër di may gët njëg yi ak tëralin ci marché yi. Njiit réew mi ci weneen wàll sàkku ci premier ministre Amadou Ba ñu daal di amal ak yoonal di régulation ñeel wàllu luyaas bi. Makumba Bey ciy leeral.
Gouvernement wu Sénégal jot naa def 620 milliards ci njëg yi ngir mu bañ a méttee ni mu waroon a méttee. Waaye loolu yëpp, président de la République nee na terewul ñu war a wéy. Wax na 14 dogal yoo xamante ne nii ca la loolee war a jaar. Bokk ci gën a teg bët ñu yor njaay mi.
Danañu jël lu toll ci 1000 liggéey, 1000 emplois jeunes, ñu def ko ci gox yi ak gox goxaan yi pour ñu nekk des volontaires yuy liggéey avec les services du commerce intérieur, accompagner leen ci même réew. Nag il faut nga xam ne du pour contre yéen rek de commerce de détail.
Mu sàkku ci ministre des Finances et du Budget Mamadou Moustapha Ba mu fay mbulañse yi seen xaalis, 10 milliards yoo xamante ne nii subvention la. Fay tamit ñiy bay ceeb bi 3 milliards ak 200 millions yoo xam ne ñoom itam amel nañ leen ko ci subvention. Taxe boo xam ne dañ ko doon teg ci usines yi nga xam ne fii la ñuy raffiner seenu diw, ñu teggi ko. Loolu directeur général bu Sénico kontaan ci lool, ndax Mouhamed Dia bi mu jëlee kàddu gi wax na ni seen usine bi capacité am 100 000 tonnes la woon, waaye dafa mujjoon taxaw ndax taxe boobu. Macky Sall xam na ni nag li dajaloo bëri na, muy dollar bi nga xam ne mi ngi gën a wéy di am doole ak yeneen yi nga xam ni dépendre ci Sénégal, bitim réew lay jógee indiwaale njëgam gu seer. Waaye terewu ko dogg ci wéyal xeex bi ba njëg yi gën a wàcc. Luyaas bi nga xam ne song na ko songaat ko te amu ci ndam, terewul mu jógaat sàkkuwaat ci meneen pexe.
Luyaas bi nag, li tax ñu koy wax mooy dafa nekk ci dépense su kër presque li ci ëpp. Léeg-léeg sax dina dem ba ëpp dund gi, te bu demee nag ba amatul benn contrôle, dafay metti ci njaboot. Moo tax ñu ne régulation, xoolaat loi bi fi nekkoon, saytu ko ak experts yi ak aussi ñi nga xam ne ñooy tabax seeni kër, aussi ay acteurs lañu. Mu ngi yóbbu sama kàddu naan dama ne mënatuma si dara. Non, wax doo jël benn phrase nga coupé ko, génnee ko ci contexte bi ñu ko waxee.
Ñii importé, ku ci jël kàddu gi ñaawlu nga bu baax a baax ci kanamu président de la République port autonome bu Ndakaaru ni muy doxee. Yéexaay bi ci déchargement, yàkkamti la ci diir bu gàtt nga war a ñëw génne say bagage ak xaalis boo xam ne dañ leen koy jël te nee nañu leerul ci seen bopp fa muy dugg ak nañ koy dagge. Président de la République nag nangul na leen ñoom lu ëpp 25 association défense consommateur yi nga xam ne ñoo fa jël kàddu, ni léegi at mu Yàlla sàkk 15 ci weeru mars dana toog ak ñoom, di bis boo xam ni Nations Unies moo ko jagleel ñi nga xam ne ñooy consommateurs yi, ñu ciy xeex seeni àq.
Jërëjëf Makumba Bey doon ñu nitali lépp nay dogal tukkee démb ci ndaje ma woon ca palais de la République ngir wàññite njëg yi gën caa yeex fileeg octobre ngir mu gën a yeween ci askanu Sénégal. Yokkute jëm ci wàllu ciment bi, njëg li su dakkul ci sàkket la day mujj, ndax daanaka tonne bi rek mu ngi ci 70 000 jàpp 75 000 francs CFA, donte président directeur général Sococim di kërug ciment gi ca Tëngéej moom xam la ne ni njëg yi fii la gën a yewee ne Sénégal bu nu ko méngaleeg yeneen ci Afrique soowu jant. Dañu koy déglu sax moom Yuga Sow ak Makumba Bey.
Ku mel ni Dangote, depuis le 12 juin la tëj usine te doon na def 6 000 ba 7 000 tonnes par jour sur le marché. Nous, Sococim, on est autour de 11 12 000 tonnes par jour et le ciment du Sahel, je pense qu'il doit être autour de 10 000 tonnes jour.
Quantité yu toll noonu buñ ko génne ci marché bi, offre bi dafay wàññeeku. Ren marché bi mu ngi ci 6 millions de tonnes. Yu bëri amuñu woon ciment bu doy. Loolu tax spéculation bi mën a yomb ci ñenn ñi. Mais jàpp naa ni fii ay semaine war nañu mën a approvisionner marché bi ba ñu trouvé waat équilibre bi ñu amoon avant, ba benn spéculation du fi am place. Li ma mën a certifier mooy prix yi ñu administré. Le directeur du commerce intérieur du ma bàyyi mooy wax lu dëppoo ak yoon. 67 000 yi moom la ñëpp di pratiquer ci 32 5, parce que ciment 32 5 mooy 90%, maanaam 100 tonnes yoo génnee, 90 yi 32 5 la. Moo yitteel Sénégalais yi. Ñu ngi dans les entre 20 ba 23 ba 23 000 tonnes de ciment par jour. Au Côte d'Ivoire, Burkina Faso, Mauritanie, Niger, Nigéria, pays bi ñu ci gën a jege ci yomb ciment moo ñu rawee 9 ba 10 000 francs. Il y a même des pays qui sont à 110 000. À Ouaga, ils sont à 110 000. À Bamako, ils sont à 110 000. Au Niger, ils sont à 120, parce que jàpp nañu ni pays yooyu amuñu doole ci côté cimenterie. Mais boo demee Côte d'Ivoire, il y a 11 millions de capacités installées pour un marché de 6 millions de consommation. La tonne est à 90 000 francs à Abidjan.
Youga Sow, président directeur général Sococim. Leneen ci xibaar ak RFM, ubbite l'école bi ren 6 fan ci weeru octobre, alxamis ji di ñëw wala bëgg ca topp lay doon, incha Allah alxamis fileeg ay bés. Kon syndicat autonome pour le développement de l'éducation et de la formation ñoom yëglu, secrétaire général ba ni daal bu nu sañoon nguur gi la mu diggee woon ak ñoom ne engagement mu doxale ko ci it ñu fexe ba tàggoog lii di ay abri provisoire mbaar yenn yi gune yi jàngale jànge. Matar Sarr, ñu déglu ko, mooy secrétaire général syndicat bi, ñu teewlu ko Papa Balla Gueye.
Ñi ngi yëkkati kaddu di ko biral jëmale ko ci ministre éducation nationale bu yees bi. Di wax ni rek revendication yi jàngalekat yi doon revendiquer daaw te mu fekk sur table nekkul ay revendication uniquement pécuniaire, waaye daf ci bokk tablement yi nga xamante ne amul daanaka ci dëkk bi, kenn gisatu ko. Ay at a ngi tablement wàccul ci département Mbacké. Ay at a ngi ni ñuy xaar ci gouvernement bi mu remplacer mbaar yi, sàkket yi, abri provisoire yi, def ko ay bâtiment. Ba tey gisuñu dara. Xale yi di jàng ci condition yu jafe-jafe jafe, yegg ba ci toog ci suuf ci réewu Sénégal ci jamono ji ñu toll. Ñi ngi wax ministre bi ne loolu yaakaar nañ ne moom dina indi saafara ci loolu. Jàngalekat yi nga xamante ni dañu bokk ci décisionnaire yi, nañu taxaw ci seen mbir, seen acte administratif yi, ñu soppi seen statut bi très rapidement, ñu yees ci système bi doog a dugg, muy les maîtres contractuels et professeurs contractuels également, ñu génn seen sort, jox leen plan de carrière bu mucc ayib pour que année scolaire bi am ci jàmm ak salaam. Sinon bu ñu génnee mois octobre bi, préavis de grève dinañ ko teg ci tabal, te bu ñu sañoon at mi dem ci jàmm ak salaam, du am benn perturbation.
Ñu des ak njàng meeg secrétaire général bu bees bu SAEMS, moom it yëglu. Ñu ngi fàttali ne nguur gi li nga xamante ni moo des ci la mu waroon doxalee ci accord yi woon 22 février 2022 duñu ko baal, ca tey la ñu gën a taxaw ngir mu doxalee lu ni mel. Jamono yu ki de yore wàllu formation communication ca ministère éducation moom di sàkku ci syndicaliste yi ñu daal di jiital waxtaan ci lépp. Oumar Mbow.
Nous sommes intransigeants par rapport au strict respect.
Ñu installé ko ci bopp kuréel bi di SAEMS ci lu yàggul dara, El Hadj Malick Youm ne xam na fu mu jëm.
Déggoo bi nga xam ne xaatimoon nañ ko ak ñoom le 26 février 2022, nga xam ne am na lu ñu ci def, am lu ci des. Li ci des, dañu ne woon fin janvier 2023 lañ ko war a jëmmal. Foofu ñuy fàttali nguur gi ne SAEMS dana taxaw xar tànku tubéyam ngir nguur gi mën a respecter engagement boobu, ndaxte ñun duñu ci duñu nangu en tout cas mu koy neenal. Am na tamit ay mbir yu jàmp yoo xam ne nii bokkoon na ci loolu ñu xaatimoon, lu jëm ci wàllu ay këyitu terrain yu ñu war a jox ak ay parcelles, kaaw décisionnaire yi nga xam ne seen situation ba léegi saafara bi génnagul.
Kookee ñu taba bees secrétaire général syndicat autonome des enseignants du moyen secondaire ne ab mission lay dox te fas yéenewu ci laaj. Ki uutu Saourou Sène nag ne ab air bu bees la bëgg a indi ci njàng mi ak njàngale mi.
Ñu ne nag kon ñun suñu objectif de tey mooy def ba nguuru Sénégal, comme ñun ñu ngi ci maanaam at moo xam ne mii ñëpp jàpp nañ ne léegi xarala yu yees yi yegg na fépp, kon war nañ mën a arriver foo xam ne fii ci objectif bi ñuy fixé wu, Sénégal dootul am lu jëm ci lenteur administrative. Ñu koy wax objectif zéro lenteur administrative au Sénégal. Ñu bëgg nag nguur gi jàppale ñu si alors ba nga xam ne tey Dinañ yegg foo xam ne nit du toogati naan ay man sama kayit génnagul wala man avancé wu ma wala leneen ak leneen, ndaxte nag loolu weesu nañ ko ci réewu àddina bi yëpp.
Mu mel ni nag directeur formation ak communication ca ministère de l'Éducation nationale da koy stoppé ci li nu mel. Bi ñu sukkandikoo ci Mouhamadou Moustapha Diagne, nguurum Sénégal mënul jékki-jékki rek satisfaire revendication yu enseignants yi. Moomee nag dellu di laaj ki nga xamante ni tabb nañ ko bees ci bopp SAEMS muy waxtaan bañ a beru.
Dimbali parents d'élèves yi, dimbali élèves yi, dimbali réew mi ci grève yu metti yi, grève yu yàgg yi. De façon yooyu moom di ci mobiliser jàngalekat yi warootu ko mën a nekk. Donc li ci def nag mooy revendication yi moom, muy lenteur administrative, muy lépp, muy question de formation, muy ci dem yëpp, gouvernement du noppi mukk di ko jéem a saafara, du noppi mukk. Loolu moom moo leer. Li ci def kon mën nañu continuer di waxtaan, di régler ay problème, te grève yi moom dëgg-dëgg ñu teg ko ci suuf.
Année scolaire 2022 2023 dina ubbi fii ak i fan yu ñu jëm. Bile année bu bees nag, boo moytul dina bëri ay gàllankoor diggante enseignants yi ak gouvernement bi, bu fekkente ne yile ñaari parti juboowuñu ci ay ponk yu bëri.
Oumar, jërëjëf. Leneen ci xibaar ak RFM, ñu dem ba Touba Mbacké, garage ba fa ak ña fay yëngu ne ay usager, waaye ña fa di client yi ngir tukki dem ak dikk bi. Ñoom nag la ñu ñaawal mooy salte ba fa, ndox yi taw yeeg mbalit ma, rax ci dolli ñàkkum éclairage di ay lampe moo waral ñoom regroupement chauffeur sa di sàkku ci kilifa yi ak saafara. Reportage ci Touba Mbacké ak Pape Mbaye Diaw.
Garage bu Touba nag, oto yi ak client yi, nit ñëpp dañuy xuus ci ndox mi. Bunt bi ak ci biir foofi dem fépp rek da ngay gis ne ndoxu taw yi bari na fa lool. Cheikh Mbodj mu yore communication regroupement des chauffeurs bu Touba dinu xamal jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy nekkee ci garage bi.
Defe naa fii ñuy wax ak yow, li gën a doon jafe-jafe ci ñun ci garage bi mooy nan la ñuy def ba ndox mi nga xam ni actuellement client yaa ngi dugg ci biir pour mën a jël oto génn. Ndox moomu nag mooy suñu problème bi nga xam ni moo gën a majeur actuellement. Parce que garage bi tey, moquette bi ñu wonoon ni gaaru Touba nii la war a mel par rapport ak ni mu mel comme Angleterre ak pomme de terre.
Jafe-jafe yooyu nag, lëndëmaayu garage bi ñëw daal di ci yokku. Ci loolu tamit garage bi bari lool am mbalit. Buñ sukkandikoo ci Cheikh Mbodj mi nga xamante ni moo yor kaddu regroupement des chauffeurs.
Problème électrique bi ñuy am léeg-léeg, lampe yi bañ a tàkk. Mbalit mi yooyu yëpp ñun ñoo ciy débrouiller. Dañuy jël benn jour, askan wi génn, xale yi ak jigéen ñi, ku fi yor taabal wala nga yor fi dara di jaay, dañuy xëy ni jour sàngam bu kenn lal, bu kenn ubbi, ku balewul nangam nangam. Bu ñu balee ba pare, président doog a saisir nag mairie. Mais defe naa ni gare bi dafa waroon a am ñoo xamante ni si dañ fiy nekk permanent di bale garage bi.
Mu yor saak ci loxoom, Alioune Diop moom Dakar la jëm, mi ngi naqarlu xar kanam gi nga xamante ni gare routière bu Touba moom la yore jamono ji.
Ndox mi bëri na, ndox mi bëri na, saleté bi yëpp bëri na trop, bëri na trop. Ba nga dugg kay moom, surtout que porte bee da ngay jaar ci ndox génn moom, bëri na ndox trop daal. Ñaan waaye dëkk bi moom instant yi moom yéeme na trop, moom yéeme na trop sax.
Regroupement des chauffeurs bu Touba nag di sàkku ci autorité yi ñu xoolaat doxalinu garage bu Touba bi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pape Mbaye. Ñu del si as tuut ci ginnaaw dem ba Diourbel, Njaareem foofee gox bi di HLM, ña fa dëkkee ñooy yëglu ñoom it ak waamee naka noonu ñàkkum cet. Ñu ne daal li ko waral bokk na ca wàllug jumtukaayu assainissement. Àndunu it ci ay pavage yu ne mairie ba daf ko fay def, ndax danoo gis ne bu ñëwee day yokk joda. Leeral li Alimatu Sarr.
Ñu ngi bëgg a dee, yow yaa ñuy rey. Sonn nañu torop. Li kenn xamul lu muy nuroon. Dimbale wuñ ñu ci dara. Ah, xoolal li lii ba noor bi jeex nii lay def.
Ñu sonn lool ci ndoxum taw yi ak jafe-jafe yam leen andil, askanu HLM Grand Diourbel di yëglu.
Di ñaan dimbal nag ak yërmande ngeen defal Yàlla dimbale ñu ci ndox mi, ndax xam nga ne doo daan yi fu mu ne gàggit ne fabbit ci biir kër yi tey kenn du génn. Gis ngeen lii, xam ngeen ne tey koo ci gis tey mu ngay wokku, tey doo foo wokku sa yaram ne gàbbet.
Association bu dul dara, mine de rien, di ñaawlu mile mbir nga xamante ni ñàkkub assainissement moo leen ko yóbbee. Mouhamadou Mbacke Kane ca association bala bokk.
Ndox mi nekk fii suñu ginnaaw ngeen di gis, ndox la yow boo xam ne depuis des années, depuis bi ñu construire tali bii nii, ndox mi day taa. Chaque année ndox mi day gën a bëri parce que léegi tali yi dañ leen a defaraat mu bëri et que amul benn canal bu fi am. À part man, boo leen déggee ñoom ñooñu.
Wax dëgg Yàlla.
Wàllum pavage bu site mu Manaar ba mairie bu Diourbel tàmbali nag te jokkoowu càkk askan wa, ñuy xamle ne li ni mel dafa nar a yokk rek seenu jafe-jafe.
Foofu noonu bu ñu bëggee jël jardin bële ko ay pavé, d'après les rumeurs, pavé moom ku ne xam na ne moom jal ndox lay def, mais mënul seeyal ndox. Donc suñ ko defee ay pavé, ndox mi ñëw jóge fële ñëw ci HLM. Bu boobaa ñun ndegam ñun actuellement ñun ñoo ngi dund, naa wax ne enfer, mais à la fin kon après ñun nan la ñuy def? Vraiment ñun lii ñu fi bëgg a def bëgguñu ko, parce que bu fekkee ay pavé la, soxla wuñ ko fi. Te it booy def dara, normalement war nga mën a ñëw ci quartier bi, wax ak waa quartier bi ne leen: ah, ñun kat lii lañ fi bëgg a def.
Ay waxtaan nag daal di nañ koy yëkkati ànd ceeg préfet bu Diourbel, nga xamante ni ci kàddug association Mine de Rien xamal na leen ne dinañ ci taxaw ba ànd ci ab saafara. Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Alimatu. RFM, 8 waxtu tegal 15 minute.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Soxna Aminata Touré déposé wul bataaxal buy wane ak baam ci biir mbootaay gi di groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Loole membre groupe bi ñoo ko xamle. Président ba sax, El Hadji Oumar Youm, dem na ba gis ne ak war la doxale moom soxna si bu nu ko méngaleeg pacte bu nu signé woon seen biir ci ndaje mu doon amal di conclave. Président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar tontu it ci tuumay tukkee ci waa Yewwi Askan Wi. Maguette Sow.
Groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar xamle na ne jotul benn lettre de démission bu bàyyeekoo ci kii di Aminata Touré ci lu ñeel choix bi mu bëgg a def jëm ci député non inscrite. Maître Omar Youm di njiital groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar di xamle ne loolu ab trahison la ko jàppee jëm ci Benno Bokk Yaakaar.
Jotuñu benn lettre de démission bu jógee ci madame Aminata Touré ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar.
Madame Aminata Touré def la ci liste, ñun ñëpp ñu cotiser, financer campagne, nga jël engagement bu mel nii sur l'honneur. Ba balaa ngay wax ay combat de principe et d'honneur, il faut d'abord être aligné sur l'honneur. Mooy mandat bi ñu la jox, nga jàng leçon ci président Macky Sall bi nga doon àndal, bi nga xam ne nekk na PDS, dem ba mënatu fa nekk, mu ne bàyyi naa mandat député bi ngeen ma jox.
Tànneef bi Macky Sall am jëm ci njiital Assemblée nationale, maître Omar Youm di leeral, muy xamle ne loolee lu ñu déggoo woon la laata ñuy ñëw foofu ca Assemblée nationale.
Ñu dem séminaire, les 83 députés de la majorité présidentielle pendant 2 jours.
Engagement sur l'honneur bu ñu jëloon fële ca Saly, buñ koy def nag dañ ko defoon ngir rek ñun ñëpp manko nekk ci ginnaaw candidat bi nga xamante ni moom la président Macky Sall di tànn ngir rek mu présider Assemblée nationale. Loolu nag buñ koy def, député Benno Bokk Yaakaar yi ñëpp ñu ngi woon foofu.
L'accompagner dans cette mission. Loolu mooy li nga xam ne def nañ ko.
Ñaxtu yi waa Yewwi Askan Wi doon def bi ñuy amal faluk ki jiite Assemblée nationale, maître Omar Youm di xamle ne loolu teguñu ko fenn.
Moo tax ñu cramponné wu ci ay arguments yoo xam ne c'est des arguments fallacieux. Benn bi li ñu njëkk a wax mooy Assemblée nationale, ministres yi amuñu fa yoon, ministres yooyu dañu leen fal. Beneen bi mooy nañ def ay bulletins aux couleurs des candidats, scrutin secret bokkul ak élection bi nga xam ne mooy li ñuy wax scrutin public.
Député yi Benno Bokk Yaakaar yi di xamle ne amuñu benn yoon ak jaaxle jëm ci ni Assemblée nationale nara doxee.
Jërëjëf soxna Maguette. Ñu des ak parti politique yi ak waa Parti démocratique sénégalais, waaye aw tiis boo xamante dab na leen ak kenn ci seen ñooñ ca Brésil bu nu agressé faat bakkanam. Maxali Guèye la daa wuyoo, nekkoon responsable ak njiitu Parti démocratique sénégalais ca Sao Paulo. Ci xibaar, ay agresseur ñoo ko song dimanche ci suba teel, 6 heures du matin, jam koy paak mu faatu. Xibaar ñu taataan ci coordonnateur bu PDS ñeel Amérique latine, El Hadji Ndiaye.
RFM Sport.
Sport gi, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi la fay, Alaaji Assane.
Bisimilah.
Nu doore ak ñaareel bi jongante xarito dem ci waajal Coupe du monde pour Sénégal. Dinañu amal tey ji jongante bu 2 waxtu ci diggu bëccëg jote ba teg 30 simili, seen diggante ak waa Iran lay doon. Googee jongante nag ñu ngi ko nar a amalee ca Vienne, ca réewub Autriche. Démb Aliou Cissé jot naa yëkkati kàddu wax ci jongante bi mu namm dugg ak gone mi, naka lañ koy waajale ak lan lañ si jublu.
Un match, on sait.
Dëgg la, match la boo xamee ni dina uute loolu ak suñu digganteeg Bolivie, ndax jàpp nañ ni Iran xëy na moo xaw a gën a xarañ fi nga xamee ni moom moo di Bolivie. Waaye nag match yu ni mel, loolu moo doon suñu bëgg-bëgg. Préparé woon nañu pour Bolivie, door ci teg ki nga xamee ni moom moo di Iran. Noonee lañ ko bëggee woon. Iran mun nañ ne itam bokk na ci équipe yi gën a baax ci li nga xamee ni moom moo di foofee ca Asie. Kon tànneef bu baax la pour match de préparation, ndax ñoom it qualifié nañ ci li nga xamee ni moom moo di Coupe du monde. Kon dina doon match bu am solo suñu digganteeg ñoom. Jamono jii ñuy wax, période la boo xamee ni am match amical dafa jafe lool. Kon nag am match bu ni mel, dañ ciy daal di am mbégte bu baax a baax.
Nous sommes très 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 heureux vraiment de pouvoir jouer ce match-là.
Ñu jàpp itam ni Papa Abdou Cissé di kenn ci défenseurs yi Sénégal yi jotes na woon teewee ndaje moom ak taskatu xabaar yi. Moom itam am na ay baat yu mu yëkkati jëm ci jongante tey bi.
Beneen adversaire boo xamante ne nii bokkul. Donc voilà, on s'attend à un match aussi boo xamante ne bu metti lay nekk. C'est le haut niveau, c'est la Coupe du monde, match yi benn du yomb. Donc voilà, on le prépare bien. Équipe la boo xamante ne nii, voilà, ils aiment courir te équipe la bu ñeme xeex. Voilà, équipe bu mën a jouer Coupe du monde la. Donc voilà, équipe agressive la, donc dañ koy préparer comme il faut. Waaw, match la sans ay supporters yoo xamante ne ni c'est un peu dommage. On aurait bien aimé ñu jouer ko ak suñu public ou public iranien bi, mais voilà, c'est comme ça, ils en ont décidé comme ça. Ñun du ñu def lu dul suivre comme ni ñu ko tuddee, mais di wax ne voilà, match la quoi, ak supporter ak sans supporter, on va représenter le Sénégal.
Ñeneen ñi doon teewal Sénégal jëm ci waajal ay jongante muy équipe nationale U17 bi itam am nañu ndam ci seen diggante waa Maroc. Ñaari jongante leen def, benn ba dañ ca tëwoo, kenn dugalul dara, beneen ba ñu duma waa Maroc 2 bal si 1. Serigne Saliou Dia ki leen ci tàggat am na lu mu def ni mu jàngat si ñaari jongante yooyu.
Mën nañu wax am nañ satisfaction tuuti, parce que boo xoolee objectif bi ñu am surtout mooy dem Mauritanie, voilà, jéem a gagner suñuy qualification Coupe d'Afrique incha Allah. Donc boobu objectif bi nga xam moo jiitu. Bon, objectif boobu dafa am sous objectif et donc match contre Maroc yi bokkoon na ci, parce que match yoo xam ne daf ñuy plonger déjà dans la compétition, match yoo xam ne day tax ñu gën a defaraat suñu groupe, parce que entre match Tunisie bi ñu defoon amical Sénégal ak fii, je pense perdre nañ 5 jours à 6 jours pour cause d'IRM, pour cause d'intempérie wala leneen. Donc moo tax vraiment il fallait ñu reconstruire groupe bi, il fallait que ñu def leen mettre en situation de compétition. Je pense entraînement benn affaire la, mais compétition dara du ko remplacer. Et beneen mooy compétition aussi sur le plan africain, parce que des xale yoo xam ne lañ amuñu benn vécu sur le plan international. Donc c'était important ñu ñëw fii xool seen taxawaay. Donc dinañu permettre ñu rectifier, ñu corriger, mën a projeté wu ci fi nga xam ne moo ëpp solo ci ñun, muy Mauritanie bi. Boo xoolee loolu moo tax a jóg double mise bi, parce que nit moom fu muy dem dafay ñaan Yàlla gagné. Donc je pense loolu la ñu formé ci xale yi, loolu la ñu forgé, parce que Sénégal mooy détenteur UFOA en U17. Voilà, donc je pense que mënuñu def leneen lu weesu loolu. Et puis du coup dinañu permettre un peu ñu qualifier Coupe d'Afrique et que vraiment on a des objectifs yoo xam ne vraiment qui sont là et que ça passe par ñu gagner coupe boobu. Voilà, dinañu permettre un peu ñu mën a représenter, ñu mën a dem sur le plan africain et pourquoi pas un peu sur le plan mondial.
Bëree bu ànd ki dóor, tey jii danañu amalaat face à face bu jëm ci tëggaat gu ñuy tëggaat combat bi doxoon diggante Siteu ak Papa Sow. Combat ba nag bañ ko njëkkee tëgg ca arène nationale yeggutoon ndax génn boroomi ndënd moo xaañoon Papa Sow ak ndënd bopp toj ba ñu arrêté woon combat ba. Am na nag promoteur bu ko tëggaat, tey jii leen di dajale seen dajale bu njëkk ñoom ñaar ci place du souvenir bu 4 waxtu jotee. Moom nag promoteur bi nee na daal mboole matukaay yi am ci wàllu kaaraange jël na ko ngir xew mi jaar ci yoon. Basket la noo jeexale ak coupe du maire ci jigéen ñi ci altine démb gi. Sandark moo ca daan Debalok 63-61. Ci geneen jongante bi dafay dox diggante AS Ville de Dakar ak waa Duc, waaye jongante googu tëggagunu ko Ajasan.
Malal Junior Diagne, ma lay gërëm.
Tubarkal Alaaji.
Xanaa sa IPM bi day may ay lunettes, ma gis yéen ñëpp a takki lunette jamono yi.
Sama gilet yi dafa kii de, du ay gilet bojo bojo de.
Jërëjëf Malal.
RFM, rajo askan wi.
Ñu dalal soxna Fama Dione ci chronique culture bi.
Dale nag jàmm. Artiste ne ci Goudomp nekk ci dëj jamono ji ak Fatou Amadou Diallo, ñu gën koo xam ci turu Willy Boy, bokkoon ci groupe bi di Kerminding. Amadou Diallo mi ngi faatu ginnaaw ab jàngoro woo xamante ne da koo tëral diir bu gàtt ca l'hôpital régional bu Ziguinchor. Dañ ci dellu soit ëllëg ak suñu ndaw la nekk ca Sédhiou di Bakary Konté. Clash nag yàgg na am ci mouvement hip hop, waaye jamono ji mel ni dafa judduwaat ndax Akhlou Brick Paradise ak kii di Ngaaka Blindé day def effet mooy way wi nga xamante ni rappeurs yi bàyyeekoo Mbuur moom la ñu génne. Ay waxtu rek ginnaaw nag doomu Géejawaay bi di Ngaaka Blindé indi ab tontu ak son bi di effet secondaire. Ginnaaw bi Akhlou Brick tontuwaat nag indiwaat titre bi di éphémère. Ñu ànd ceeg Mamadou Omar Ba.
Gang lañ jox mérite bi tabaski naa may xar mu def effet forcé ma king.
Groupe Akhlou Brick ànd ak King Xeuch ak El Menemo génnee single bu bees buñ dippee Def Effet, foo xam ni daanaka dañ fay clash Ngaaka Blindé, DJ Tall, producteur animateur hip hop Galsen.
Son la boo xamante ni dañ ko bokk ak yeneen ñaari ak ci son boobu dañu gis ni Deyza dafa attaqué directement ki nga xamante ni mooy Ngaaka Blindé, ndaxte dafay utiliser ay termes, maanaam ay kalaama yoo xamante ni Ngaaka Blindé génnoon na ko benn son bu ñuy wax métti nii. Donc mu jaaraat ci kalaama yooyu, ñu xam ne ni kat moom Ngaaka Blindé la doon wax directement.
Moom mi ñu visé nag mu tontu ci waxtu yu néew.
24 heures ci ay pic, you know King Baba.
Mu génne clip bu ñu dippee Effet secondaire, Pape Sidi Fall animateur.
Mën nañ koo waxee ci wolof genre gaaruwaale yaa joxe xar ba pare métti nii 24 heures Ngaaka Blindé génne way wu mu leen di tontoo spécialement def ko clip bu rafet.
Ku ci dugg mën a soppi la ca buru bara seen papa laa duñu dara ku ma jege ku ma ñeme dagg na sa nuru.
Akhlou Brick tontuwaat ak beneen clip bu mu dippee Éphémère.
Tal ma foofu fàtte naa farfarando ku xam luy rab bu waxalee rab xam ni Queen Daba Joob daa woddu ci ndaw la tollu rabul ay nimza la topp.
Waaye ci njeexitalu son bi ñu tudd si keneen.
We know about it. Man pour moo changé la sax, mais bon, lantinoor moom du mës a changé.
Aara dafa ñëw leeral benn mbir comme quoi que koo xamante ni mooy Bril 54, koo xamante ni moom moo tëgg son yi, moom tamit moo ko mixé, maanaam moom moo jàppale ci li nga xamante ni mooy pour génne son yi. Bril 54 dafa mel ni moo joxoon information Ngaaka Blindé, maanaam que comme quoi que son bi dafa naroon génn.
Lii nag lu positif la ci hip hop Galsen buñ sukkandikoo ci Pape Sidi Fall.
Du yëfi bonte, du yëfi ñaawteef, waaye yëf la yoo xam ne yu nit ñi di faral di gis la ci rap, dafay neexal liggéey bi xale yi di def, daf leen di permettre seen abonné yi yokku ci seen page Instagram yi.
Waaye animateur bi ne warul am benn débordement.
Lenn rek la ñuy ñaan pour ñi nga xam ne ñoom ñoo seq yooyu mooy nañ fi génnee waxu diine. Am na yoo xam ne boo ko waxee da ngay laal pas-pasu keneen ci leneen, mais ba fi may wax ak yéen daal amut benn jiixi jaaxa bu ci am.
Ñetti clip ci 3 fan teewul fan si ñi ngi wéy di laajaat yeneen son. Ñiy bëggee Ngaaka Blindé nag jamono ji di xaar beneen son bu King Baba.
Jërëjëf Mamadou Oumar Ba, jërë ngeen jëf mbokk yi doon déglu seen chronique culture. Dig daje ëllëg ak jàmm.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Njëgul dund gu cher gi daanaka fépp ci yéenekaay yi nu xëyandool. L'Observateur ca la bokk. Journal Futurs Médias bi ne démb ca Palais de la République fa la président de la République woote woon waxtaan ngir defi pexe ngir njëgul dund gi ñu wàññi ko ci ni mu gënee gaaw. Ci kanamu ñi ko seq, Macky Sall jox Amadou Ba mi premier ministre ak ministre yi mu jiite appub 3 ayu bés. L'Observateur ne bi la yoon kay Macky Sall dafa dogu, lu ëpp 3 waxtu la toog ak gaañi di leen tegali ponk, di leen leeral itam ne xam na ni àdduna bi dafa salfaañoo ak guerre bay xew ca Ukraine, waaye faw nguur gi defi pexe ngir mën a génne borom kër yi ci jafe-jafe yi ni jànkonteel. Waxtaan woowee amee woon ci teewaayu Amadou Ba mi premier ministre, Abdou Karim Fofana mi ministre bi yore wàllu commerce, Mamadou Moustapha Ba mi ministre bi yore budget finance, Aly Ngouille Ndiaye mi yore agriculture ak Yoro Dia mi sàlloo lépp lu aju ci wàllu jokkook jokkalante ca pale ba. Ci noonu président Macky Sall daal di xaatim 15 dogal yoo xam ne 11 L'Observateur nee na dañu leen mënta xaar, nañ ko lijjanti ci ni mu gënee gaaw. Sud Quotidien ne 15 mesures le président Macky Sall jël démb ngir ñu wàññi dundu gu cher. L'As Quotidien duppee ko recette bu yees ngir Macky Sall. Le Témoin ne combat bi Amadou Ba doon wax kay door na. Gaañ ci njëgul dundu gu cher gi lañ ko tàmbalee. Njëgul luyaas bet yéenekaay bi nee na 4 fan ci weeru octobre bi ñu dëgmal dinañ ko waxtaane ngir xool moom it nan lañ koy wàññee. Le Soleil national ne 17 directives le président de la République joxe démb ba noppi nag jël junniy ndaw yoo xam ne ñooy nar a wër réew mi bu nu wàññee njëg yi. Képp ko lànk ne doo ko jëfe ñu jàpp la rëq sa ndigg. Liggéey bi nag 3 ayu bés rek la Macky Sall appal ministre yi, boole cet jël bésu 15 ci weeru mars mu nekk bés boo xam ne saa yuñ ca accepté waxtaan lay doon ci diggante nguur gi ak association yi ëmb consommateurs yi. Direct News ne waxtaan wa amoon démb ca pale ba kay xibaar la bu neex lool ci borom kër yi. Lii Quotidien ne borom kër yi kay liñ bëgg a dégg dëgg moo di njëgul dund gi wàññi nan ko. Loolee itam lan doon waxtaane ca pale ba tax journal bi duppee ko réunion présidentielle boo xam ne li ko taxoon a jukk moo di wàññi njëgul dund gi. Enquête yéen kaay ne Macky Sall kay système bi ni doxale ci njëgul dund gi ci boppam la noppi ngir soppi ko, taxaw temm ngir borom kër yi ak góorgóorlu yi noyyiwaat, ndax politiciens yi ay nit lañu. Journal Bés bi la journée li leen jaaxal moo di démb àdduna bépp ñoo doon fàttaliku suuxuk batalo Joola, nekk njombe li gën a rëy ci taarixu suux ci géej ci àdduna bi. Ku nekk ci àdduna bi doon ndeysaanu réewum Sénégal. Waaye yéenekaay bi nee na suñ politiciens yi moom waxuñu sax lu ca jëm, ndax démb ci seen intérêt bopp lañ nekkoon, muy waa Yewwi Askan Wi di waa Benno Bokk Yaakaar, ku nekk dangaa woote woon. Ñu jàpp ne waxi batalo Joola nga fay wax, waaye waxi politique képp moo leen yitteeloon. Bés bi la journée Ousmane Sonko moom mënoon na caa bañ a bokk, ndax nag moom mooy maire bu Ziguinchor. Waaye Sonko ca cérémonie bi nga xam ne si moom la ñu jagleele batalo Joola sax dafa yebal ndaw ñëw Dakar toog di fi wax waxi politique. Journal L'Info ne politique boobee kay ñoom waa Yewwi Askan Wi bàyyilul dara Macky Sall. Su aane démb itam Ousmane Sonko bàyyilul dara journaliste yi, lu nekk la leen yàq. Tax yéenekaay bi jël paasu lëmm ngir tontu ko moom Ousmane Sonko. Source aane Sonko dafa jàpp ne bépp journaliste bu weddi ay waxam dañ koo jënd, monte de journaliste yi bàyyiwun ba couvre-feu am ñuy dem ci disquette bu am 20 at di naan dañuy maase.
Wu Source a yokku ca ne Ousmane Sonko dafa jàpp ni bu xasee média yi dootu nu ñemee wax ci digganteem ak Adji Sarr, waaye média yi loolee yitteelu leen. Li leen tax a jukk moo di mbir mi leer, te it duñ ko bàyyi lu dul ne dafa leer. Source a yokkaat ca ne di xalaat ne journaliste yëpp dañ leen a jënd, day mel ni nga naan politicien yëpp demoon ca Sweet Beauté ngir maase wu. Source a tëj wax ji ne Ousmane Sonko dafa jàpp ne bépp média bu dul wax lu ko neex wala li mu bëgg a dégg dañ laa corrompre. Yéenekaay bi ne loolee nag mooy dakk. Benno Bokk Yaakaar ak Aminata Touré seenub ànd dakk na ba faaw. Le Quotidien yéenekaay ne waa Benno kay fi mu toll daaneel Aminata Touré moo leen yitteel. Ci lii Quotidien, ñoom député yu fare ci Benno Bokk Yaakaar ne Aminata Touré bu fekkee ne li muy wax wala li muy woote moo ngi ci moom, na leen delloo poste député bi nga xam ne ñoo ko bokkoon ànd. Mimi ci Tribune yéenekaay mel ni ku naan leen moo lànk, du ko def tey ëllëg waxi nopp, te nag faaw mu jaamaarloog ñoom waa Benno Bokk Yaakaar. Walf Quotidien fii ak 2024 kay yàggul, waaye yoon wu nar a yàgg lay doon ci Mimi Touré. Le Vrai Journal samp laaj ne ndax Mimi nekkul danger ci Macky? Le Mandat ne Macky kay fi mu toll waa Yewwi moom rek la ñuy bàyyi xel. Ki nu bàyyiwul xel kay moo di Maguette Sène. Journal bi ne directeur général kuddu, lan moo tax defuñu ko ministre ci gouvernement bi ñu weesu? Monte de bilan bu rëy la def ci kuddu ga muy jiite ak résultat yu mucc ayib. Faatuk Nafisatu Jeeju, résultat enquête ba génnagul, waaye Libération yéene kaay nee na Nafisatu Jeeju ñu gënoon koo xam ci fina te mu faatu ca fan ya la ñu weesu, boroom këram dani dafa xaru. Libération yéene kaay ne police loolee la mënul dégg ba tax fi mu toll autopsie ba la ñuy xaar, ndax takk der yi danoo njortu ne ndaw si jëkkër ji moo ko rey.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Serigne Saliou Seck mi xëy defal ñu yéenekaay ak cawarte gu mat sëkk, di yaakaar ceeb bi wàññiku, naka noonu it dugub bi. Ginnaaw ndaje mu yaa mu am démb ca palais ba, jàppale ni président Macky Sall jël na fa 14 ci ay mesures wala lu ko ëpp, lépp ngir njëg yi gën a yéwén ci borom kër yi Sénégal fii leeg octobre. Ci weneen wàll, moom njiit réew mi sàkku ci njiital gouvernement bi, premier ministre Amadou Ba, ñu taxawal ay tëralin di plan boo xamante ni ak yoonal rek di régulation ko tax a jóg ñeel wàllu luyaas bi. Ciment bi seer na lool ci Sénégal, daanaka dem na ba 10,000 wala lu ko jege, donte njiital Sococim, këru ciment genn ci Tëngéej, di président directeur général ba Youga Sow, dégg ngeen ko ak Makumba Bey, jàpp na ni ciment fii la gën a yombe Sénégal bu nu ko méngalee ak yeneen réew yi ci Afrique sowu jant. Ubbite l'école bi 6 fan ci weeru octobre, ay fan laata ubbite googee, syndicat bu yëglu di Syndicat autonome pour le développement de l'éducation et de la formation bu nu sañoon ne nguur gi la mu digg woon ak ñoom ne ay engagement mu doxale ko ci it ñu fexe ba lii di mbaar yenn yi gune yi jàngi di abri provisoire ñu tàggali ko ak moom. Politique ak coalition Benno Bokk Yaakaar ak seen njiitu groupe parlementaire mi dem ba jàppe ak wor sax, mu ne doxalinu soxna Aminata Touré ci génn ci mbootaay googe amul bataaxal bu mu leen fa yónnee, donte signé woon nañu pacte seen biir ci conclave bu nu doon amal. Tontu na it waa Yewwi Askan Wi doon yëkkati accusation di tuuma jëmee ci ñoom. Abdoulaye Diop mu nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine Pouye. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi. Ci kanam tuuti ñu wéyal waxtaan wi ak wàllu njëg yeeg wàññite gi ak nguur gi dogal yi mu ca jël, nees mën a def ba loolee mën a antu ba poos yi yëg ko. Loolu lépp daan ci yaatal waxtaan wi incha Allah ci kanam tuuti lay doon ci penco geeg RFM ñu yenn.